Chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan seen télévision bi xam ne mooy Le Monde à Dakar, mbégteeg bànneex lay am saa su ne, tubaarkàlla, macha Allah. Man fiyaa xale si cacambal vitamine A de sa génération, dëgg du neex. Waaye balaa may xuus, balaa may tàmbali, damay daal di nuyu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla may liberté. Suñu way dawlu yi, yal na suuf woyof seen kaw ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye si noonu dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi xam ne moo ñu teg mbas mi di coronavirus, ñu gën koo xam ci Covid 19, ba jóge fii ba ku nekk mën a dellu say activité. Tey nag ku gis suñu plateau niñ toogee, xam ne tey li ñu fi tax a toog, maanaam waxtaane li xam ne moo di couvre-feu bi ak décision yi ci président jël ak waaye tamit askan wi niñ koy ñaxtoo. Salaamaaleykum Mana.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, Fiya.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Couvre-feu bi jàppale na nag.
Waaw, jàpp na ma. Di nuyu suñu mbokk internet yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Man Matichou, maa ñëwaat fii si Le Monde à Dakar, di leen ziar, di leen tatagal, ndax Fiya, li nga wax dafa am solo, parce que couvre-feu bi bett na ñëpp. Waaw, duggoon naa sànq si terrain bi, am na ñu ma jot a côtoyé, am na lu ñu ci wax.
Mais est-ce que duñ dem seetaani élément daal di duggaat? Ay ca rési, bu dee pare ngeen ñu dem.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd?
Coro Sall.
Coro Sall, noo gisee couvre-feu bi nga xam te ne njiitu réew mi joxe na ko?
Ah, xanaa de wax rek, def rek li mu santaane. Li mu santaane rek mu def ko, ndax mooy borom réew mi, lu ko neex def. Bu sañoon moom lii du fi am. Comme am na fi nag, nan def rek lu yoon santaane, na xale yi toog ci kër yi. Ñun itam bu ñu liggéeyee suñu liggéey, dugg ci kër gi toog mooy.
Yéen ñi nga xam da ngeen di jaay jën, est-ce que du metti ci yéen?
Ah, dina metti ci nun kay. Xanaa xam naa nag mu xool rek lu muy def ak nit ñi, loolu de laa ci xam, parce que ñun nag tim toog ci kër yi moom duñu arrangé, ndax jaboot lañu, lii la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak borom Touba, lii rek la ñu yaakaar di ci xaslu. Sant Yàlla nag, lii daal Yàlla na ko fi Yàlla teel a jële ci barka yonent bi.
Ay ca retour sur le plateau. Mais mana gis nañ ni nga waxtaan ak suñu yaay yi.
Nga ne maire ñoom ñëpp ñoo ngi ñaxtu, parce que tamit nee ñu amuñu lu ñu dépensé, parce que ñi nga xam te ne ñoo nekk ci géej gi di xaar 6 heures, 6 heures ce soir, 18 heures, war a xaar ndar bi taari wàcc, ñu dem jaayi guddi gi, te heure bi nee leen arrangé wu leen, parce que 21 heures nga war a génn dem jaay, ñi jaay restaurant yi, ñi nga xam te ñi leen lekk jën, ñoom tamit ñoom ñëpp dañ leen handicapé, parce que boo leen jaayulee ñoom tamit duñu am luñ jaay. Restaurant yëpp tëj nañ leen, yu bëri tëj nañ leen, tamit duñ mën jaay seen ay jën. Gis nga sax ba ci maire ba nga xam te day jaay garabu yi, am na lu mu ci wax sa, nee na carrément garab yi nga xam te ne yëpp moo nekk si Sénégal, moom lañ jël di ko exporté, di ko defaraat ay comprimé, di ko indi Sénégal. Kon pourquoi pas duñ jàpp ci loolu? Kon mu nekk la nga xam te ne daal métti na trop daal ci ñëpp daal, couvre-feu bi.
Imaginel gaal yi bu ñu teeree 3 heures du matin wala 2 heures du matin, suñu yaay yi ñi fajar gi la ñuy mën a jóg pour dem géej pour mën koo jëli, dem Kayaar baa ñu dem Tëngéej pour mën a jël jën yi dem jaay ko. Du coup ñoom 6 heures bi du leen arrangé, parce que foog ñuy teel a jóg pour ñu mën a dem teel a dugg ci marché bi, parce que imaginel suñu maman yi, jën yi ñuy jaay wala seen légumes yi ñuy jaay si lañ mën a jaay balaa midi 13 heures, ñu mën a dellu kër ga, mën a soutenir famille bi. Kon donc foofu président foog mu bàyyiwaat xel askan wi, comme ni ma koy waxee tout le temps, askan wi daal na bàyyi xel askan bi, di xam ne askan bi ñoo ko fi teg, waaye di xam ne réew mi ñoo ko fi teg, waaye di xam ne tamit jeunesse bi muy négliger tuuti ñoo ko fi teg, parce que tamit xale mën naa dooni dara ëllëg. Ñun ndaw yi, bu ñu fàtte si lañ bokk. Comme donc nañ jàppale suñu maman yi bu baax a baax a baax, parce que bu gaali teeree 3 heures du matin, 2 heures du matin, ñoom fajar gi lañ mën a dem récupérer ko pour mën a dugg ci marché bi balaa midi 13 heures, ñu mën a dem seen kër togg añ. Kon président, xolaatal bu baax décision yi. Di la wax ne kontaan naa vraiment, mais si noonu duma la bàyyeegul, damay bàyyi jëli beneen élément. Defe naa amaat dañ beneen invité mu ñëw toog ñu waxtaan ak yow. Nee naa leen tey dañuy waxtaanee lépp luy couvre-feu, waaye fas yéene waxtaan ak yéen ci décision bi xam ne président moom la jël, muy 21 heures jàpp 6 heures du matin. Ay ca Xalifa, bu dee image bi pare na, ñu dem seetaan di ko ñëwaat sur le plateau.
Comme li ñu leen ko waxee, mbokk internet yi, tey dugg nañ fépp, dugg nañ ci marché yëpp, xool sénégalais naka la ñuy dundee Covid bi ak fin d'année bi nga xam ni ci la ñu nekk ni. Ñu romb nag fii ci Ouest Foire, romb benn salon boo xam ni dañoo romb presque nit yi bëriwuñu. Ñu dugg nag bëgg a xam lan moo waral situation bu ni mel ak lan moo tax salon bi nga xam ni da daan rythmé te fi ñu toll nii gisatuñu loolu. Ñun ñu dugg rek ñu laajte soxna si nga xam ne moo lañ fi fekk. Salaamaaleykum.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi. Tur bi nan la ak sant bi?
Nocturne, salon Nocturne.
Salon Aram Nocturne fi lañ dugg, nekk fii ci Ouest Foire. Ñu ñëw nag, soxna si, laaj la situation bi nga xam ne moom la sénégalais di dund, moom la ñëpp di dund, à monde entier sax mun naa wax. Heure bi da daan fekk salon yi di fees, marché yi di toj, ñëpp di préparer li nga xam ne moo di feetu fin d'année bi, mais ren gisuñu loolu. Salon bu ñu romb dañuy fekk mu wéet, tailleur yi ñëwatuñu. Lan situation bi noonu leen koy dundee?
Ah, je pense que c'est Covid 19 bi la. Covid 19 moo ko waral. Moo tax da ngay gis salon yi da ngay romb ñu vide, tailleur yi ñawatuñu, parce que liggéey moo amul.
Xoolal décembre, nit ñi dañ ko daan feete di kontaan pour mu ñëw di jënd ay bagages teg greffage. Ñun ren jaayuñ greffage, jaayuñ greffage, letuñ lu bëri ndax client amut, parce que xaalis moo amut. Covid bi dafa rëy lu bëree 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 bëri, soxna si.
Covid bi dafa rey lu bëree bëri, xaalis amatul, nit yi préparé wuñu ko ren comme yeneen année yi nga xam ne moo romb. Par exemple, ñu jël exemple comme daaw, noo dundee woon décembre bi ak rythme bi, clients yi nu doon ñëwee bu baax a baax?
Daaw ins bi dafa feesoon fii, dafa fees, jaay greffage, gars yi dañ la daan woo fépp: am nga greffage, am nga perruque, pédicure, manucure, soin de visage, létt. Mais ren gisuñ kenn, gisuñ kenn vraiment.
Ay ci retour sur le plateau, comme ni ma leen ko waxee, dem nañ xooli suñu élément, daal di ñëwaat sur le plateau, mais am ku ma ci dalal koo xam ne elle est toute belle, macha Allah, Kumbis.
Ci loo ne fiyaa?
Mais ni ngay dundee couvre-feu?
Waaw, gis nga couvre-feu bu ñu bett moo tax tey ma yeewoo ak xol bu xaw a nakkari tuuti noonu rek, mais bàyyi le temps, bàyyi ma nuyu mbokk internet yi jàkkaarloo ñu duñu seetaan. Asalaamaaleykum chers internautes yi ñu jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci seen site internet Le Monde à Dakar. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, ñun dañuy dox ci lépp loo xam ne information la, lépp loo xam ne rek day soxal askan wi, dañ ciy taxaw di leen informer juste et vrai. Waaw, lépp daal loo xam ne da ngeen ko soxla, ñu ngi ci taxaw seen tànk.
Mais tey Sista Coumba, bëgg naa xam sa gis-gis ci décision bi président jël ci couvre-feu bi.
Waaw, décision boo xam ni bett na ñëpp, métti nañu tamit te bett nañu. Suñ sañoon dinañu am à l'avance, une semaine avant, wax que ni jour tel dinañu am couvre-feu comme d'habitude. Je pense que ni ñu ko defee woon la fois passée, ñëpp yëgoon nañ ko, ñëpp préparé woon nañ ko. Mais instant bi ñu am na ñoo xam ni guddi gi la ñuy liggéey, comme ni ma gisee ci éléments yi jàll léegi tamit, ni ma gisee tamit maanaam ni mu ko waxee, ñi nga xam ne guddi la ñuy dem di liggéey, jaaykatu jën yi comme ni ñu ko waxee, ñi nga xam ne guddi gi la ñuy gën a def seen ay activités, parce que la journée peut-être du ñu mën a dox seen ay activités. Donc dina xaw a métti si ñoom trop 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 trop, dina xaw a métti si ñun ñi tamit di nga xam ne ay journalistes lañ war di wuti ay information fu nekk. Te je pense que toll na foo xam ni nit yi dootuñu lijjanti loolu. Non, il faut nga génn nag jànk, il faut.
Non, moom mi ngi may dégg, su ma yónnee dama nag carrément dew ma, mënumaa génn fiil.
Non, il faut ngay génn, mënul ñàkk. Non, dañuy ñaan président de la République moom xam ni kenn sañul teggi ay waxam, kenn sañul ne li mu def baaxul, mais duñu sañul mu gën koo def noo xam ni dina gën a oyof ci Sénégalais yi. Par exemple, avisé woon ñu à l'avant, ñu gars yi préparé ko ba pare. 21 heures bi aussi dafa xaw a teel. Nga day fekk nga yor xaalis, day fekk nga yor xaalis, franchement day fekk nga yor xaalis. Donc daal du coup loolu lañ amoon too xam ni moom bëggoon nañ ko ci yokku, di ñaan ñëpp tamit ñu respecté li nga xam ni décision président la, kenn mënu ci dara. Président mooy njiitu réew, moom moo joxe ay consignes am ne nañ ko defee nii, donc nañ ko defee nii, ñu respecté ko. Boole ci nag di takk suñu ay masque, respecté li nga xam ni wax nañu ko, mesure de barrière yi, corona bi gaaw jóge fi, ku ci nekk delluwaat ci sa activité normale. Comme ça kenn dootul tëjati kenn ci sa biir kër, kenn dootul fi takk ay masque, kenn dootul la teg pression en fait. Donc dañuy ñaan Yàlla corona bi gaaw jeex, jóge fi, ku nekk dellu say activité. Merci beaucoup Fia, di remercier aussi sama frère bi nga xam tey moom ma gunge. Ñu dox di woon xool xool lan moo xewoon ci biti tamit, li ñu gars yi indil.
Merci beaucoup, merci à l'équipe Le Monde à Dakar. Nee naa leen nii la ñuy def di leen bëgg, nañ fiy toogee di leen joxe ambiance, waaye parfois noonu lañ fiy toogee tamit di leen jox tout ce qui est people, waaye loo xam ne information la rek fii lay jàll ci Monde à Dakar. Nee naa leen di laa leen indiloo. Merci beaucoup, bye bye.